Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
القلب نرتله
Wa sallallahu wa sallama
بخشوع القلب
ala nabiyi rahma
نتدبره
wa kashifil ghumma wa shafi'il umma
الخالق
sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen nidaatu rahmaan. Nidaa bi mooy athaminu wal isruun, 28 ci xoote Yàlla yi. Bii nag moo nekk ci première suratul maida, mooy première aaya ba, mooy première xoote ba, muy yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqudi. Kon suratu nisaa yi jeex na, suratu ala imran jeex na, suratul baqara jeex na. Maa ngi ak yow ci ñeenteelu saar muy suratul maida. Kenn du Yàlla ci mën a doxalin. Saar wi njëkk ci alquran gannaaw fatiha mi ngi ko tuddee nag, muy wane ni sama téere bii animaux yi sax négligé wu ma leen si. Saar wi ci gën a gudd, gën cee bëri ay xatte, njëkk a wàcc ci Madinatul Munawwara, nag yi laa ko jagleel yéen animaux yi. Su ma ne nag yi nag, xar yeeg, bëy yeeg, ganaar yeeg, lépp dugg na. Kon yéen négligé wu ma leen sax ci sama téere bi. Bu ñaareel bi mu jël benn famille bu màgg bu tedd bu ñu tuddee Ala Imran, tabaarakallaahu, yonentu Yàlla Iisaa ak njaboot ga ak waajur ya, Xanatu bintu Faqoot ak Imran borom këram nga ak la ca soqee ko, mu ne yéen laa tuddee sama téere bi. Wane ne kon li tubaab yi def tey, ñun ñoom ñëpp ci Yàlla dong lañ ko royee. Jël ay rii ak ay mbedd di ko tuddee ay nit ñoo xam ne dañoo marqué seen histoire ci seen dund. Ñu ne fii de mooy Angal Blaise Diagne, fii mooy réewu nangam galandu ak yu mel noonu, xam ne liggéeyal nañ seenam réew. Su boobaa tamit Yàlla tamit jël na ñu marqué seen dund di Ala Imran, mu tuddee leen saaru lëmm ci alquran. Waaye tamit mu ne fàttewuma jigéen ñi de, société bi, société boo dem jigéen ñi bokk na ca ñi ca gën a góorgóorlu, gën caa taxaw, ñi gën leen caa néewal doole. Yàlla ne dañ leen a négligé, waaye man négligé wu ma leen, danaa leen tuddee aw saaru lëmm mu ñetteelu saar wi. Bi ci tegu nag dafa bàyyi xel tamit jamaadaat yi. Jamaat mooy lu xamul rooxu, muy maayida di taabul yi nga xam ne dañuy teg ñam yi, di ci teg teraanga yi sax. Yàlla ne ko naa la tuddee saar. Dana ñëw ci biir muy suratul maayida. Kon tuddee na xayawaan yi muy baqara, suratu baqara, tuddee jigéen ñi suratu nisaa yi, tuddee tamit famille boo xam ne marqué nañ seen jamono di doomu aadama muy Ala Imran. Bii nag mi ngi ko tuddee jamaadaat yi muy suratu maayida. Suratu maayida gii nga xam ne ci la nidaawul ula nekk, di yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqud. Gis nga ko, saar la woo xam ne mbooleem saari alquran yi moo ci ëpp yaa ayyuhal lazina amanu, moom moo ko ci ëppale. Boo ko seetee moom saar wi moom kenn rek da nga ci fekk 16 ci Yàlla yoo xam ne mi ngi cay xoote ne yaa ayyuhal lazina amanu, yaa ayyuhal lazina amanu yi nekk ci suratu Maayida yëpp 16 la muy 16. Dafa nekk saaru Madina nga xam ne la gën a bari tasriix yi lay doon, dafay yoonal, dafay ñëw rek di tëral ay loi.
Saar wi nag wii làmboo na ay xatte yu bari, làmboo na xattey pas-pas. Suñ ne fas nag mooy mbooleem xeeti contrat yi, saar wi làmboo na ko. Contrat yoo mën a wax yaa xam. Jël na mbooleem embauchement yi, saar wi jël na ko. Saar wi tamit jël na pas-pasu journalier. Saar wi jël na xataa pas-pasu sax mbooleem turuq yi. Ñëw ne maa ngi ñaan tariixa, ñu wax la sarta ya nga ne nangu naa. Saar wi dugal na mbooleem attee jaayante yi ak jëndante yi ak lu mel ni tayleeg yeneen yi ci aju yëpp ci xeeti pas-pas yi dugal na ko. Waaye mbooleem xeeti gàtt yu ñuy rendi sañ koo mën a lekk ci rendi xar, rendi bëy, rendi nag, loj gëléem, tabaarakallaahu, yeneen rabi àll yi ba doom yeeg yi ci aju, yoo ci jàpp man koo rendi wax na ko, yoo ca mënta jàpp nga rëbb ko, téye sa fetal wax bisimillahi xéene jam ko, bu deexagut nga rendi, bu deexee nga lekk ko noona. Woobaa saar wi wax na ko. Saar wi dana jàngale mbiram xarmal pour sóobu ci liggéeyab xaj. Saar wi dana jàngale sëy, takk soxna yoo xam ne bokkuñoo ñun diine, nga dem takk ab yahudiyatu mbaa nga dem takk ab nasaraaniyatu muy kitaabiyaat yi, nga dem takk ca soxna ni ko Sayyiduna Usmaan defee woon. Saar wi dana ko jàngale. Saar wi dana jàngale ku murtat génn ci diine ji, lan mooy sa xatte, duggoon ci diine ba ci kanam nga génn, yal na Yàlla musal ñu ci. Saar wi dana jàngale attey laab, laab ci xadas, laab ci xabas. Dana wax xadasul akbar ak xadasul asgar. Buñ ne xadasul akbar mooy sangu janaba, xadasul asgar mooy jàpp boo amee ngant nga tiim. Saar wi dana ko jàngale. Dana jàngale tamit ku sàcc ban som nga war a sàcc bañ war a dagg sa loxo bi, dagg loxob sàcc, saar wi moo koy jàngale. Waaye dana jàngale tamit koo xam ne dafa nekk agresseur di tooñ, di yàq, di bew, di yàq suuf si, buñ ko jàppee nuñ ko war a def. Dana jàngale ñi nga xam ne tamit dañuy yàq suuf, xaddul baxi wal ifsaad fil ardi, seen xatte dana ko wax. Mooy ñi nga xam ne dañuy agressé rek, nañ dagg seen loxob ndeyjoor ak tànkab càmmooy jàllawle ko, tànkab càmmooy loxob maanaam tànkab ndeyjoor loxob càmmooy mu jeex. Dana jàngale xattey sàngara, ku ko naan luy sa xatte ak karta. Dana jàngale tamit képp ku gëñ ne billaahi danaa def te defoo, wala billaahi duma def te def, noo war a kafaara sa ngëñ loolu yow jullit bi. Dana jàngale tamit nu ñuy rayee rab wi nga bëgg a rëbb ci xarmal, nga xarmal ba pare ray rab te yaa ngi xarmal te ñu tere la ko, luy sa xatte. Dana jàngale ni ku bëgg a dee def testament, sama alal ji su ma dee na ngeen jox ñetteelu xaaju alal ba samay doomu ndey wala samay doomi baay wala samay mbokk wala samay dëkkandoor, fekk ñooña waruñ laa donn ndax laa wasiyata li waarisin. Dana jàngale tamit xeeti gëléem yooyu ñu daan def di ko teg seen bopp, albahira toog, saayiba toog, wasila toog, yooyu di ñàkk fayda ñoom xéeféer yi daan ko def. Dana jàngale tamit xatteeb képp ku bañ a jëfee sharia ci li Yàlla wax ñi war koo jëf, nga wan ko gannaaw ne man jëfeewuma lii. Dana ko jàngale moom saar wi di suratul maayida. Kon saar la woo xam ne moo ëpp ci mbooleem xeeti saar yi ay xoote Yàlla yi ci ay walis na amanu, waaye bokk na ci saar yi ëpp ay xatte ci alquran. Saar wi bokk na ci te atte yoo xam ne tamit fii rek nga koy fekk, boo demee xamul weneen saar woo koy fekkaat, loolu la gën a bari le moom saar wi. Saar wi nag nettali nañu ay xisa yu bari pour ñi mën a waaru. Dana nettali xisaab banu Israil ba ñu àndeek yonentu Yàlla Muusa, mu sant leen ne dem leen ngeen dugg baytil maqdis ngir xeex ak jabaabirata ya fa nekk. Fekk ay ponkal ay waj ak mbooloo xam ma seen rëyaay ba Yàlla rekk moo ko xam. Mën naa xam nag ni téere yi waxee seen rëy ga rëyeewut ko, waaye ku tàppet bu ragalee mën naa gis ku tuuti mu rëy ci ay bëtam, mën naa gis lu tuuti mu bari ci ay bëtam. Moo tax li ñaan wax naa ne xiwaj ponkalam nit la koo xam ne su bëggee lekk dafay dugal loxoom ci jën ci biir géej gi, génnee jën tàllal ko ci jant bi mu lakk ko mu door koo lekk, te doomu aadama la, loolu xel nanguwu ko, waxin la rek. Rëy na ci bëti ña ko ragal rek, waaye ñooñ ñi rëyalee ko rëyeewut ko. Bari na ci ay xisas yoo xam ne israiliyaat la. Su ko defee nag mu ne dem leen ngeen xeexi ak ñoom. Ñu ne ko booy xeexi demal yàgg sa borom ngeen xeexi, mbaa yàgg sa mag jii di Haaruna Ñun inna haahuna qaaiduna, dana ko ci jàngale. Dana ci jàngale xissa buy junji féttéerlu ak bew gi nga xam ne daloon na leen ñoom banu Israël ak la ca xew.
الخيرات
Ba ñuy taxaw di wax Musaa naan ko fadhhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaiduna, ak la xew ci mbugal ma leen dal 40 at yoo xam ne kenn ku ne boo doxee ba ngoon fi nga xëyee woon ngay gontee.
في آداب
Yàlla sadd ki ñoom ak ngëlmande, waaye tamit andil leen man noog salwaa, xamul joxe dépense. Mu ciy jàngale ne ku ànd ak ku baax xamul dara lu baax lu la jombati. 40 at amul joxe dépense di lekk yàpp ak boisson, ànd ak ku baax leen ko may ñoom ñu bon ñooña, muy Musaa ak Haruna. Waaye loo baax baax boo àndee ku bon xamul lu la jombati ci lu bon. Waaye tamit ngëlmande 40 at nekk ci coono ba sa mag ja dee ca coono booba, lu leen ko yóbboo ñaar ñu baax ñi dañoo ànd ak ñu bon ñu le. Moo tax àndandoor bu bon musiba la, yonent bi di ko jàngale, di ko misaal ak fupp xuppkat bi. Bu la safara wala ko tamit xënji la. Àndandoor bu baax mu koy misaal di ko nëraleeg jaaykatu parfum bi. Bu la laalalu tamit xet ga bon ni jëw ci yow mënu ca dara. Kon yal nañu Yàlla musal ci àndandoor bu bon. Bu la mbon jafee demal ànd ak ku bon, booy bon doo ko tay. Bu la baax jafee demal ànd ak ku baax, booy baax doo ko tay. Jikko day wàlle, jikko day sàccante. Inna tibaa tasriqu tibaa la yaaram yi wax. Dana ci jàngale xisaab ñaari doomi aadama yi njëkk a nekk nit, Qaabil ak Haabil, xëccoo giñ xëccoo jigéen ba kenn ka rey moromam ma, ak seen jaamu Yàlla yaag la ca xaju. Yàlla nangul kile nangul kële. Deret ji njëkk a tuuru ci kaw suuf ak xañaan sos ko, dana ko ci wax. Muy fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaha min alxaasirina. Loolu lépp mi ngi ci téere bi la, ci saar wile.
آيات
Waaye gis nga ko tamit saar la woow, saar wu tedd la.
يا إخوان
Dana jàngale def munaqasha ak yahuud yi ak nasaraan yi ci seen pas-pas yu jeng ya, ba ñuy askane Yàlla lu xelluwut ci moom, lu xelluwut ci moom ci ay doom yu góor ak yu jigéen, ak firi giñ firi kóllëre ya dana ko ci wax, ak lakk giñ lakk Tawreet ak linjiil, ak weddi giñ weddi risaalatu sayyiduna Muhammad ak la ca nekk ci ak sànkute.
نورا
Tëjee saar wi nag ci fàttali leen bisa pang ba dajale jaami Yàlla yépp, ba dajale xale yonent Yàlla Muusa Iisaa miñ gëmoon. Yàlla di ko laaj ne ko yaa wax nit ñi ñoom ñi topp la di la jaamu bahima fi, a anta qulta linnaasi ittaxisuuni wa ummiya ilaahayni min dunillah? Qaala subhanaka maa yakunu li an aqula maa laysa lii bi haqqin in kuntu qultuhu faqad alimtuhu ta'lamu maa fi nafsi wala a'lamu maa fi nafsika. Saar la wow dana jàngale ay xatte ci ay xeeti gàtt boo xam ne buuma ko xerende mu jaaree ca dee, wala mu xegg étape boo xam ne rendi mu dee ñàkk rendi mu dee, wala ngi sadd ko xet, wala ngi sadd ko ab muul wala xeer, rendi mu dee ñàkk rendi mu dee, wala mu daanu ci xeer, wala mu daanu ci étage, wala mu daanu ci kaw camion bi wala oto bi. Mooy wal munxaniqatu wal mawquzatu wal muttaradiyatu, wala sax mu doon mbëkkante loos wa damm. Maalik di ko tënkee ci maqaatilul xamsa. Yooyu yëpp dana ko jàngale. Waaye tamit ak gàtt boo xam ne ndeg ment yaa ko lekk ci àll ba, xam luñ ca lekk waaye deeagut, waaye xegg na étape boo xam ne rendi mu dee ñàkk rendi mu dee. Maalik ne nag boo rendee doo lekk, boo rendiwut doo lekk. Saafi yu ne fekk fekk nga fa bakkan ba rendil bu kon daal deret génn na mu wequ rek lekkal.
القلب نرتل
Gàtt yi njël di ko rendil xiram yi tey tolloog yi ngi tuural géej yi ak yi ñuy séddale ci wàllu karta yi bant ya dana ca wax, ak xaj yi nga xam ne ak xoob yi yi ne leen jàngal ñuy dem di rëbbi. Moo tax mu ne wa ma zubiha ala nusbi wa an tastaqsimu bil aslaami, lépp dana ko wax. Wa ma allamtum min al jawaarixi mukallibina yëpp dana ko wax. Wa taamul seen utul kitaab, ñami yéeféer yi muy yahut ak nasaraan seen ñam yi dagan naa lekk ak seen rendee dana ko wax, ak soxna ya dagan nañoo takk, wal muxsanaatu min al muminaat wal muxsanaatu min utul kitaab min qablikum yëpp dana ko wax. Dana jàngale tamit su ngeen taxawalee jëm ci julleeg xatta ya ak yeneen ya ci aju yëpp. Kon saar la wow wu ama am solo la te bëriyaate. Imaamul Qurtubi wax na ca lu bëri. Su ko defee kon nag Qurtubi ne na qultu wa faridatun taasiata asara, mooy fukkeelu farata yi Yàlla santaane, mooy fukkeel baak juróom-ñeent, mooy wa iza naadaytumu ila salaati, dana ko ca wax. Dana ci jàngale muy noddu ci alquran fi ko Yàlla tuddee noddu. Tabaarakallaahu, fekk na noddu ci alquran ci saar wi rek nga koy fekk. Amma jaa nag fi suratul jumaa, kooku nodd ak suratul jumaa rek, iza naadaytum ila salaati yu mel noonu Wala yaa ayyuhal lazina izaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumu'ati fas'aw ilaa zikrillah, foofa moom nodd ak àjjuma la wax, waaye nodd ak waxtu juróom yi fii rek nga koy fekk.
أجمله.
Kon Maayida ngoog
القرآن
mooy boo demee Jubayru Ibnu Nufayri mu ne maanaam Aysa dugg na ci man, ma laaj ko ne ko ndax jàng nga suratu Maayida?
أروع أصدقه، ما أجمل أبهى.
Mu ne waaw waaw. Mu ne mooy saar wi nga xam ne moo mujj a wàcc.
ونحوز
Innaha axiru ma anzalallah fa ma wajadtum fihi min halalin fa ahiluhu wa ma wajadtum fiha min haramin fa harrimuhu wa ma wajadtum fiha min halalin fa ahiluhu.
الغنم. هيا ونحوز
Mu ne mooy saar yu mujj a wàcc, lu ngeen ca fekk muy lu dagan daganal leen ko, lu ngeen ca fekk muy lu xaraam xaraamal leen ko. Bi mu wàccee ci saar wenn saar wàccaatut, lii la Aysatu wax te moom la gëm. Kon saar la woo xam ne wu tedd tedd la. Saar wi nag di suratu Maayida, Yàlla ubbee ko yaa ayyuhal lazina amanu, Madina la wàcc. Mi ngi wàcc gannaaw bi yonent bi gàddaay see Madina.
أجمله.
Ñenn ña ne déedéet Makka la wàcc, waaye li gën a wér Madina la wàcc.
هيا القلب ندبره،
Moom saar la wow, boo jëlee limi aayaam yépp 120 la, téeméeri aaya la ak 20,
نتدبر
moo tolloog makkiinu.
سبحان
Boo ko jëlee daal makkiinu la, ndax miim 40, nga jël kaaf 20 muy 60.
الكون.
Fële tamit nga jël maanaam yaa 10 nun 50, ñaari 60 lay doon muy 120. Moo tolloog famu ji firi gémmañ 120 la, moo tolloog taxaamu ji firi ñam 120 la. Kon saar wi tamit 120 la. Waaye boo jëlee limi baatam yépp 2000 baat la ak 108.
أجمل. هيا يا
Ñeen ngeen ne déedéet 2000 baat la ak 804. Looloo gën a wér. 2000 baat ak 804 baat la saar wi làmboo ci ay baat. Boo jëlee xarafam yépp 10,000 xaraf la ak benn ak 933 moom la saar wi ëmb ci ay xaraf, ëmb lale ci ay baat, ëmb lale ci ay ayaat. Tuddee nañ ko suratu Maayida, dafa làmboo xissatu Maayida, muy taabul bi ñuy def ñam. Xawaari yu na ya di nitu yonentu Yàlla Isaa ya ñoo sàkku woon ci Isaa ne ko dañ lay laaj ndax sa borom mën nañoo wàcceel benn taabul bu def ñam ci suñ kanam ñi di ko lekk. Ay siisi siisi lañu woon, lekk rek lañ bëgg. Ñenn ña ne déedéet, ndax yow xam nañ ne sa borom mën na ko, waaye ndax jaral nga ko ko pour mu wàcceel ñu benn taabul bu ñuy lekk. Ñaari firi yëpp baax na. Hal yastatiu rabbuka mooy ndax sa borom mën na, waaye wala hal yastatiu rabbuka ndax jaral nga sa borom an yunazzila alayna maa'idatan mina samaa'i. Mu ne qaala taqullaha in kuntum mu'minina, bu ngeen ragalee Yàlla bu leen laaj miracle, bu leen laaj kawtéef, ndax Yàlla musul wàccee miracle ci ab yonantu mu indil ko aw xeetam, xeet wa weddi ko du ba Yàlla xalak na leen. Lii moom Yàlla mën na ko, te man li may doxadi doxadi jaral naa ko Yàlla pour mu def ko. Damay ragal bu leen ko indilee ngeen weddi ko, bu ngeen ko weddee mu wàccee ci yéen mbugal. Ñu ne ko na ñëw. Luñ wax qaaloo nuridu an nakula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna alayha min ash-shahidina. Waay waay waay, na lekk gi ñëw rek nekk ci taabul yi, ànd ak kuddi yàgg la ci xaju lépp, ñu lekk ca, suñ xol dal, suñ xol bi mën a dal, ñu xam ne yow mii Yàlla la yónni, loolu dëgg la, ñu bokk ca ña koy seede. Ci la yonentu Yàlla Isa jàpp ba sel ne qaala Isa bnu Maryama allahumma rabbana ansil alayna maidatan min as-samaa'i takun lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru rasiqina. Ah, ne yow Yàlla daal wàcceel ci ñun taabul bu bàyyee ko ci asamaan boo xam ne dana nekk feet ñeexal ñu ñun ñi ñu jiitu ak ñu ñu mujj, mu nekk kaawteef gu bàyyee ko ci yow, nga wërsëgal ñu ko, yaay kay gën, yaay gën ci ñuy wërsëgal ñi. Yàlla ne ko dégg naa sa ñaan gi, qaala allahu inni munazziluha alaykum, danaa leen ko wàcceel de, yaa ko sàkku danaa ko def, waaye maa ngi lay xamal ne fa man yakfur baadu minkum Fa inni u'adhibuhu azaban laa u'adhibuhu ahadan min alalamina. Waaye wallahi su ma ko wàccee ba ñu weddi ko, danaa leen mbugal mbugal moo xam ne musuma koo mbugal kenn ci kaw suuf. Duhul ñu leen jiitu, duhul ñu leen di mujj. Taabul ja wàcc na, ponkalam jën nekk ca, jën wuñ wàjji, xamut yax, xànd naag lam war a ànd ak lépp, ñi teg ko. Ñu ne nag kenn du ci siise kenn, kenn du ca dencal kenn dara, ñépp a ci xem. Bu ko defee ngi dem ba ci kanam, ñu am di ko siise ñu ñàkk ña. Ñu commencé weddi xéewal ak yàlla gi. Yàlla wàccee mbugal mu rëy ci ñoom, soppi leen ni golo, soppi leen ni ay mbaam xuux, masax leen. Lii moo xew maayidatu boobu na ngi tegoon ñam ya, moo tax ñu tuddee saar wi suratul maayida. Waaye muy tekki ne yàlla daal ndeke négligé wul sax jamaadaat yi, mooy lépp loo xam ne mi ngi fi waaye xamut rooxu. Maayida bi moo leen représenté. Comme ni leen suratul Hadid weñ la, yàlla tuddee na ko saar, représenté na leen. Su ko defee kon xamul lenn lenn lu yàlla négligé ci téeréem bi, du animaux yi, du maanaam environnement bi, du jaww ji, du garab yi, du mala yi, du yent yent yi. Xorondong sax yàlla tuddee na ko saar, suratul Naml ku ne jàng na ko. Nga xam ne kon téere bi bàyyiwul dara. Nit ñi marqué seen histoire ci mbaax, xam ñu marqué seen histoire ci mbon, mu tuddee leen saar. Ñii suratul Lahab bi nañ koy jàng, ñi di ko suratul Masadin. Muy Abi Lahab dafa marqué dundam ci mbon. Mariama ñëw dund marqué mbaax dundam ci mbaax. Comme tubaab yi jëlee rii di ko tuddee ay nit ñu xam histoire rek, rii Blaise Diagne ak nangam ak nangam, yooyu yëpp yaa ngi koy dégg. Kon saar waa ngóog lii la làmboo ci ay xatte, lii la saar wi làmboo ci ay ayaat, lii la saar wi làmboo ci ay kalimaat di ay mu, lii la saar wi làmboo ci ay xaraf. Yàlla lam ca njëkk a digle mooy matal leen pas-pas yépp, bu leen baxi benn pas-pas. Yaa ayyuhal lazina aamanu, ñu ne ah, mu ne awfoo bil uquudi, matal leen pas-pas yi. Kon bu ne pas-pas yi maarifaal ko, dugal na mbooleem pas-pas buñ xam. Kon yow borom entreprise bi may déglu, contrat yi nga signé sa waa entreprise bi matal ko. Li nga wax ne danga leen koy versel ci wàllu retraite ak ci wàllu seen wàllu santé na mat. Waaye yow ministre bi, li nga signé ak waa ministère ba, ñii nga jël leen ñii liggéey journée, ñii nga jël leen embauché leen, ñii nga signé ak ñoom ay contrat na mat. Yow gouverneur ca gouvernance ba, yow maire ca mairie ba, yow président bi ca palais ba, yow juge bi ca atte ca at ca tribunal ba, yow ilimaan ji ca jàkka ja, yow chef de quartier ba ca waa quartier ba, yow sëriñ ba ci say taalibe bi, yow taalibe bi li nga signé ak sëriñ bi ci wirdo yim la jox, baxal lii defal lii, baxal lii defal lii, nga ne d'accord naa, aw foo bil xuquut. Kon aw foo bil xuquut daal bàyyiwul benn xeeti pas-pas bu ñuy fas te yàlla fas lu ko rek, yàlla dafa ne na mat. Ba mu ca bàyyee ko lu mu wax, mu ne uxilat lakum bahimatul an'ami, yàlla moomu daganal na ci yéen bàyyi maay juri kër yi. Waxut an'am, waxut bahima. Mi ngi mel ni nga ne thawbun minal xasi, yére bi de yére la ci yére yi njañ, maanaam suwaay yi. Bahimatul an'am bahima ci juri kër yi. Baatab maanaam bahima moo gën a yaatu an'am, ndax boo ne woon an'am rek ñeenti juri kër lay teg ci xar, bëy, gëléem, nag, loolu mooy an'am. Waaye boo ne bahima nag dugal na mbooleem xeeti bàyyima yi daganal lekk yëpp, bahima dugal na ko. Moo tax bahima moo gën a yaatu an'am. Yàlla jël la gën a yaatu daafal ko lañ gën a yaatu ne bahimatul an'am. Ci aaya ji ci ngay déggee bam ne dagal naa bahimatul an'am, ku tardé ba ji jamono xool ci internet bi naan waaw xaj bu nàmp ci xar ndax dagan naa lekk, ñii ne xar mu nàmp ci xaj ndax dagan naa lekk. Ku ma koy laaj dama lay wax tontu bu gàtt, ma lay wax ne la xaj booba ndax ba nàmpee ca xar ba tere na koo nekk xaj, ba tey xaj la de. Mu ne waaw, ma ne kon daganul lekk, ndax xar mi bam nàmpee ca xaj ba Ba jamono ji nga koy rendi xar laam xaj, mu ne ba ma koy rendi nag xar la woon, dafa doon meem ak yore ñeenti tànk yaag amee kawar ak xar. Ma ne kon rendil, bahiimatul an'aam la Yàlla wax. Kon Yàlla bu xasee daganal dara ca cosaan la, bu amee sobe bu ñëw gaar ci cosaan loola, du tere cosaan la continuer dagan, ca cosaan la rek la ñuy wëyal xatte ya. Kon yow daal Yàlla xar la la daganal, li ngay rendi daal comme xar la ak lu mën a jaar ci lekk ko, mbaa mu naan ko, mbaa mu nàmp ko, waaye comme xar la rek rendil. Xaj la la xaraamal, lu mën a jaar ba nekk xaj sa yoon nekku ci, comme ba ngay rendi xaj la rek, bu xeboo sax ndàmp soowam bëy mbaa xar mbaa gëléem, waaye taxul mu dagan, xaraam na. Kon nag loola rek mooy xatte ba. Kon daal comme xar mënta nàmp ci xaj ba mu teree koo nekk xar, rendil ta lekk. Xaj mënta nàmp ci xar ba mu teree koo nekk xaj, bu ko lekk bu ko jege. Yi ci des yëpp xamul solo, waaye fekkoon ne lenn lu ne bala nga koo lekk seet fam jaar ba nekk lim nekk, ñu bari dootuñu lekkati lu bari. Pom bi bari na ci loo xam ne kabinay fas lañ ko arrosé, bari na ci loo xam ne kabinay nit lañ ko arrosé, am na ci yoo xam ne foos lañ sotti pompiteer ba naat, xaal ja baax, jël suqi fas ma sotti ko ca ba tax xaal ja neex nga di ko lekk. Waaye su fekkoon ne xaal bu ne Yàlla dafa lay togg, na nga gëstu jiwu wa, na nga gëstu fañ ko ji, gëstul fa mu màggee, kon ñëpp baxi xaal. Wallahi su fekkoon ne pom bu ne bala nga koo lekk da nga vérifier fi mu jaar ba nekk pom, ñu bari baxi pom. Orange ya noona, mandri ba noona, ananas ba noona, demeet ba ci mburu mi fëriñ bi, buñ la waxoon fa mu jaar ba nekk fëriñ, waxuma la nga fekkee fañ koy lekk, fañ koy toggee ca tàpp ya, dootoo lekkati mburu. Kon nag Yàlla xatalu nit ñi ci lu bari, ku ci xatal yaa xatal sa bopp. Diina ji diina ju yaatoo yaatu la, boo ci bëggee noppalu yaatalal, Yàlla mi ñu ko indil dafa yaatu. Waaye bam ne nag bahimatul an'am ne ilaa maa yutla alaykum, lu dul lañu jàngataloon ci lu xaraam, lépp lu xaraam ci xeeti bahima yi, ndax bahima moo gën a yaatu an'am. An'am moom lépp dagan, waaye bahima tekkiwul lépp dagan. Ya ca xaraam nag soril, bul jege, daganut. Moo tax mu ne ilaa maa yutla alaykum, loolu lan la? Mu ne xayra muhilli saydi. Te mbir moomu tamit ya nga xam ne dagan na woon a lekk, na fekk ba ngeen koy rendi daganu leen woon ak rëbb, bu fekk yéen a ngi xarmal. Moo tax mu ne wa antum hurumun, lu ca dagan a lekk te fekk na yaa ngi xarmal dem di ko rendi wala nga di ko rëbb ba jàpp ko, dafa lay xaraam yow mi xarmal. Dafay xaraam ku xarmal ni yow. Ku xarmal ni yow mënta rëbb rab woo xam ne ko jug jéeri la ci boppam, mënu koo xarmal, mënu koo tamit rëbbal koo xamee ne ni dafa xarmal ni moom. Inna laa yaxkumu maa yurid, Yàlla de mooy xatte lim namu. Benn waaju fasaa mos naa ko nettali, dafa ne woon day toppandoor alquran, wutal leen ma ñam ñaata weer, mu ne 6, te tëj ma wutal ma kayit yi doy ak ay bik. Yàlla natt ko, mu ne alquran lay toppandoor, hubbi rek njëkk a daje yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqud ba ci inna laa yaxkumu maa yurid, mu xotti kayit ya génn ne man munuma kii, kenn munuma koo toppandoor. Aaya ji lu muy gàtt gàtt Yàlla xoote na ca. Ñu ne benn, mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, mu jàllar bi ku tamit digle ca ci awfu bil uqud. Ñeenteel ba mu jàllal bi ko daganal ca ne uhillat lakum bahimatul an'am. Jàllal bi ko tamit xaraamal ca illaa maa yutla alaykum xayra muhilli saydi, illaa maa yutla alaykum. Jàllal bi ko sett ca ci xayra muhilli saydi wa antum hurumun. Jàllal bi ko tamit bàkku ca ne inna laa yaxkumu maa yurid. Lii kenn mënu ko ku dul Yàlla mi wàccee alquran. Benn aaya nga xoote ca, digle ca, daganal ca, xaraamal ca, sett ca, bàkku ca, 6 yëf ci benn phrase, kenn mënu ko ku dul Yàlla. Alquran ku ko jéem a toppandoor soof, ku ko jéem a toppandoor ñàkk xorom, sa wax ja ñàkk xorom. Demal nga laaj Musaylimatul Kazzab, mu doon jéem a toppandoor wala aadiyaati dabxan fal muuriyaati qadxan fal mughiraati subhan. Mu ne wala mu jéem a toppandoor wan naasiaati, ñoo bokk ay phrase. Mu ne man Yàlla dafa waxoon ne andi leen mu 10 saar, danaa ko def. Mu ne wan naasiaati lay toppandoor, ñu ne ko bindal. Mu ne wassaariaati sar'an wal xaasidaati xasdan wa taahinaati taxnan. Ndaw ku ñàkk soof. Mu ne maa ngi gëñ ne mbay mi nit ñi bay bay la. Hee, maa ngi gëñ ne ngóob mi ñuy góob seen tool yi góob la. Maa ngi gëñ ne bojj mi ñuy bojj seen tool yi bojj la. Xam nga wax ju ñàkk xorom, wax jooju jabar ma ko njëkk a jëppi ne ko toppal fii, yaa ñàkk xorom. Wax ji xale yi sax waxatuñ ko.
القلب نرتل.
Mu ne day toppandoor beneen saar ne yow mbott mu jigéen mi, Yow mbott mu góor mi, yaa mbott mu jigéen mi, yéen a ngi nekk ci biir ndox mi rek ci suuf di sab rek, ndox mi féetee leen kaw, ban bi féetee leen suuf. Waaye ndaw wax ji soof. Moo tax ulamaaw balaaxa di ko ñaawal ne raqiqatun fi lafdiha wal maana ka qawlihi wa taahinaati taxna. Wax jooju moo jaam. Kon nag alquran na ngóog ak fasaaja, alquran na ngóog ak yëkkatiku ga, alquran na ngóog ak fooraay ga. Ku ko bëgg a toppandoor soof. Yàlla nag xoote na ci première xoote bi mooy yaay wallazina amanu awfu bil uqudi. Su ma fi del si xaatee suba ci waxtu wi, danaa la wax ne matal kóllëre mooy mandargaam lislaam. Lislaam diine matal kóllëre la. Dañoo tabax lislaam muy jëmmi matal kóllëre, waaye tamit mandargaam mooy mandargaam nekk xiimaam ba gën a kawe. Moo tax mu digle ko fii. Danaa la wax Omar ibn As, xadis bi mu jëlee woon ci yonent bi ci wàllu matal kóllëre rek la neen la ci xaju. Waaye dinaa la wax tamit kóllëre yi ñu war a matal yooyu lan la, muy xuquut yeeg seeni anwaa, xeet ya dafa bëri. Xuquut dafa bëri, waxoon naa la ci dara, waaye faseek takk sëy ak yëpp ci xuquut yi la, tamliik ak taxyiir yëpp ak goreel ak gannaawal ak wasiyatoog yëpp ca la bokk. Waaye loolu bu ñu fi Yàlla bàyyi suba ci waxtu wi laa la koy farañ fànceel insha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement. Wasalaam.